Mbokk yi, ñu ngi leen nuy amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Ajuma ñu ngi leen doon wax ay taw yoo xam mën nañ ko am ci samedi bi. Taw yooyu am nañu lu mel ni AIBD, Diass ba côté Cikki, foofu 50 millimètres ak lu tegal am nañ ko fa. Ci côté Touba Boustane ba Deyali tamit ci Linguère bi, foofu tamit am nañ fa ay taw yu xaw a takku, pareen saa sax mu dem ba ci 70 millimètres. Taw yooyu am na njariñ lool ci njeextal nawet, parce que nji mu ndaw mi kat daanaka mi ngi bëgg a ñor, mais ñi mujjee ji loolu soxla taw boobu soxla woon nañ ko. Li gën a fes na ci xibaaru météo yi mooy tekkaar la ñuy am fan yi diggante tey ji jëm ëllëg, ak tàngaay woo xam ne dina diis lool, ànd ak guusaay bu takku. Ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant nu muy tëddee nii, daanaka du bëri, guusaay bu takku la ñuy am ci digg réew mi, ànd ak tàngaay woo xam day diis lool ci bëccëg bi, mais lu ci des yépp ak ay asamaan su leer la ñuy am par yenn saay. Ñu xool nag tey ji ci guddi jëm ci ëllëg nu ñuy saytu ay taw daanaka duñ ko du bëri la ci réew mi, maanaam ci côté bët saalum réew mi, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, asamaan su leer la ñu am, par yenn saay mu am ay wis yu xaw a tuuti. Li ci des seen asamaan su leer la ñu am ak tekkaaral diggante Mbour, Kaolack, Fatick ba côté Ndakaaru. Asamaan si dina leer guddi gi, par yenn saay ñu gis weer, par yenn saay sam niir yu xaw a yem am nëbb asamaan si. Ba ñu dem ba ci kaw nag Ndar tamit foofu tekkaar lañ fi am ba Podor ba Linguère. Asamaan si nag dina am ay niir yu takku diggante Kaffrine, Matam, Bakel, Tambacounda ba Kédougou, par yenn saa ñu am ay wis yu xaw a yem. Tàngaay guddi gi nag 20 degré 7 nañ ko am ci Ndakaaru, am ko Diourbel, am ko Kaolack ba côté Bakel, maanaam guddi gi na tàng lool côté Ndakaaru, mais raw gàddu gi ñu ngi koy am ci Matam mu am 20 degré 8. Li ci des 20 degré 4, 20 degré 5 la ñuy am ci côté Casamance bi ak côté Kolda bi. Bu ñu demee ba ci talaata bi nañu xool nu muy tëddee. Tekkaaral ba mu lañ am bi ngi fi ba tey, parce que door na xar daanaka réew mi yëpp tekkaaral la ñu am, maanaam jant boo xam dina feeñ bu baax ci bëccëg bi, ànd ak tàngoor bu takku, ànd ak guusaay, parce que ñu fexaar ay taw yu xaw yem rek côté Casamance bi, Ziguinchor ak côté Kédougou, mais li ci des asamaan su leer la ñuy am. Ba tax na tàngaayu guddi gi kat bëccëg bi ko dina dem ci Ndakaaru na am 30 degré ak 2, 30 degré 2, 30 degré 3 ñu am ko côté Casamance bi ba Kolda ñu am 30 degré 4, 30 degré 3, 30 degré 5 ñu am ko ci digg réew mi diggante Bawol bi ak Saloum ak Sine bi. Bu ñu demee ba ci kaw nag raw gàddu ñu ngi koy am fële ca Matam mu am 40 degré ak 2, maanaam Matam na tàng lool ci bëccëgu talaata gi. 40 degré ñu am ko Podor, 30 degré 8 ñu am ko Linguère, 30 degré 6 ñu am ko fële ci Tambacounda, Bakel am 40 degré dafa tamit na tàng, 30 degré 4 ñu am ko fële ci Kédougou ak ay taw yu xaw a yem yoo xam ñu ngi koy xaar. Mbokk yi, donc bu ñu ko tënkee après taw yi nga xam amoon nañ ko ci weekend, moo xamoon taw yu am njariñ ci wàllu mbay mi, parce que njimu mujj bi kat soxla woon nañ taw yooyu, surtout ci côté Bawol bi ak côté Kajoor bi, maanaam côté gox-goxaan yu bëri amul bëriwul, mais côté Cikki ba côté Ranérou, côté yooyu am nañ ay taw yu xaw a yem. Donc mbokk yi, loolu la ñu amoon leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.